Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaa'i nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri. Maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallaahu, maa ngi dellusiwaat rek ci kartanal Yàlla ci soxnaay sayiduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallama yii nga xam ne maa ngi doon jaar ak yow ci ñoom. Te daloon naa la sayyidatuna Khadija mi nga xam ne moo jiitu ci ay soxnaam. Waxoon naa la bam koy takk yonentoog boppam 25 at la amoon. Sayyidatuna Khadija am 40 at. Te ci Qurayshi jigéen bu amee 40 at dootul amati doom. Loolu mooy seen aada. Yàlla def ca miraakal mu meññal yonantu bi juróom benni bant, ñeent ña jigéen lañ, ñaar ña góor lañ. Te ñoom ñëpp waxoon naa la ko ci diggante sayyidatuna Zeynab ak Roqiyatu ak Umu Kulsum, Fatima, Abdullahi ak Qasum. Waxoon naa la tamit at yim yóbbu àllaaxira ak weer wam génn àdduna di weeru koor bi njëkk yonantu bi di gàddaay ba mu desee 3 at, tombeek dund ak yonantu bi 50 at yu manki ay weer. Bu ko defee Xadijatu mi bi muy génn àdduna 64 la yóbbu àllaaxira. Maam Xalifa ne moo tolloog àddadu diini. Njëkk yonantu di ko denc nag suul na ñaari jëkkër, jëkkër ju ca nekk am na ca doom, waxoon naa la ko.
Tabaarakallaahu ak mbaaxam gi, sànni gim sànni buum Ummu Habiba ngir defal ko ci deex ak jëkkëram ju murtad ja ca Éthiopie, waaye defal ko baayam di Abu Sufyaan moo jiite xéeféer yi te war na ko gannaaw. Moo tax yonentu bi sànni ko buum. Booba ma nga ca Éthiopie. Su ko defee nag gorawaale googu yonentu bi gorawaale ak Abu Sufyaan sax ba mu xamee ci la ñu bari xam ne Abu Sufyaan mii yàgg yàgg dana dugg ci diina ji. Looloo ngi xew nag tabaarakallaahu atam 7 ci gàddaay gi. Keroog ba mu ñëwee Madina tabaarakallaahu mi ngi tolloog moom muy tolloog di am tolloo xam ay fanweeri xat. Boobu ay fanweeri xatam lay am ba muy ñëw ci yonantu bi ca Xaybar. Keroog lañ koy indil séetam bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax naan hubbeeg Xaybar gi laa war a bégee xam wala soxna si ñu indil ma. Tabaarakallaahu ak mbokk doomi mbokkam mooma di Jaafar. Tabaarakallaahu keroog la ne Jaafar danga maa niru. Jaafar kontaan ba dóor pooj ci kanam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola day jar na fecc. Su ko defee nag Ummu Habiba tawa ngoog di ku baax. Bam demee ba xóolatul boppam yaakaar na day génn àdduna, ci la ñëw ci Aïcha ne ko sa wujji laa woon ak wujjee doxoon na ci suñ diggante, maa ngi ñaan nga jéggal ma, maa ngi ñaan tamit Yàlla jéggal ma. Mu dem ca Ummu Salmata tamit ne ko maa yow doon wujjee ak wujjee dox na ci suñ diggante, du ñàkk xaq dox ca, maa ngi lay jéggalu nga ñaan Yàlla jéggal ma. Xellante woon na wujj yépp mel nii, waaye wujj yoo xam ne fa leen fekk ña ngay tibbante ay tànk di liggéeyante soxorante, bokk génn kër duñ tudd kenn du tudd sa morom, kenn ku ci nekk fasal sa xol sa morom doom ju bon, fasal sa morom ñàkk a tekki doomam ya, ak maanaam liggéeyante baak yéenexante bu bon ba loolu la kenn ku ci nekk Yàlla këpp ko ci sa kaw nga mujj torox. Kon wujji du dara lu dul bokk wërsëg. Rafetal leen xol yi, rafetal yéene yi te ngeen yërëm seen borom kër yi. Gannaaw si gi ci la yonantu bi di takk sànni buum Saynabu bintu, maanaam Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab. Yonentu bi sànni na ko buum. Moom mi yonentu bi takk na ko. Muy ku baax, mu bokkoon ca ñañ jàpp ca jaami Xaybar ya. Njafeeli Xaybar ya ca la bokk, xatam 7 ci gàddaay gi. Moom mii jàmbaar la, solo na 10 hadis tabaarakallaahu ak juróom-ñaar. Moom am na ñaari jëkkër avant yonentu bi di ko denc. Kuñ daan tuddee Xakam, kuñ daan tuddee Salaamu kon ibnu Salaam ibnu Mushkim moo ko doon denc. Gannaaw si gi ku ñuy tuddee Abi Xuqayqi denc na ko. Waaye Yàlla dogal na daal amul ca doom. Moom génn na àdduna, ba muy génn àdduna 60 at la yóbbu àllaaxira. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 50 at ci gàddaay gi ci la génn àdduna. Kooku mooy Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab. Safiyatu mi ci sëti yonantu Yàlla Yaquba yi la bokk, ndax mi ngi génnee ci Laawi ibnu Yaqub. Ñi ne sëtëb yonantu Yàlla Haruna la. Yaayam mi ngi tudd Daratu bintu Samaw al. Samaw al ku ne dégg na ko. Mu bokk ci soxnaa yonantu bi, yonantu bi takk na ko gannaaw bi mu ko gorelee. Samaw al ku ne dégg na ko, Samaw al ku ne dégg na ko, ñi di wax Samaw al. Gannaaw bi ko yonantu bi gorelee la ko takk. Goreelam ga mooy canam ga. Loolu la ko Yàlla defar, loolu la ko Yàlla teralee. Yonantu takk na ko, mu bokkoon ca jaam yañ jàpp ca Xaybar. Léegi nag bi ñu ubbee Xaybar jàpp sa jaam ya, ci la bokk moom. Fe yonantu ba fa toog rek, ku ñu tuddee Dixyatu ñëw ci moom ne ko dama bëggoon nga may ma ab jéebéer. Yonantu bi ne ko demal ñu jox la ca jaam ya ab jéebéer. Ñu jox ko Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab. Ci la génn góor ñëw ne ko kii de jéebéer biñ ko jox mooy doomi sang waa Bani Quraysata yépp ak waa Bani Nadir. Kii daal su ma sañoon yow kooku yow nga jël ko te ñu jox ko beneen jéebéer, ndax kii kilifa la. Ci la wax ne ko demal nga indil ma jéebéer bi, nga indi ko. Mu indi ko, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam wax Dixyatu ne ko demal nga mu jox la beneen jéebéer. Su ko defee ci la yonantu bi sànni buum jéebéer boobu di Safiyatu bintu Huyay ibnu Axtab. Gannaaw bi nga xamee ne nii goreel na ko, goreel ga moo nekk canam ga. Su ko defee nag yonantu bi ko ñi waajal ko, Umu Sulaymin moo ko waajal, jébbal ko yonantu bi mu céetale ko guddi la. Tabaarakallaahu, booba ñi ngi ci yoon wi. Mu laaj waaw ku fi xamee dara, ñu ne ñi xamee nañ fromage, ñi ne xamee nañ tàndarma, ñi ne xamee nañ diw ñor, ñi ne xamee nañ dara ci ruy. Ci loola ci la ko céetale. Moo tax yonantu bi daal moom nu ko situation bi fekkee rek noona la lay céetalee. Fu ko situation fekkee tamit takk gi ñëwal ko, ak weer wu mën a doon rek mu takk ca, ak bis bu mën a doon tamit rek, noonu la mbiram yëpp demee. Nekkutoon ku doon dàkk naan weer sàngam laay takk ak weer sàngam du ma ci takk nangam ak nangam, déedéet, moom doxee wutoon noonu. Boo seetee daanaka weer yu ne bu ci nekk rek li ci ëpp ci weer yi, weer wu ne takk na ci soxna. Xam na ki ñoo xam ne guddi ñuy bëccëg, xam na ki ñoo xam ne ba mel ni céetale bëccëg la ñuy guddi la, xam na ci ñoo xam ne ren dina ay gàtt, xam na ci ñoo xam ne ren di wut gàtt. Kon moom nu ko situation bi fekkee rek, fekk na kii nag bi mu koy takk ak am na ñaari jëkkër. Salaam ibn Mushkin moo ko njëkk a takk, teqalikoog moom. Gannaaw si gi ku ñuy tuddee Abi Xuqayqi takk ko, moom dañ koo rey. Yonantu bi nag door koo takk ci weeru muharram atam 7 ci gàddaay ga. Ñaar ñey njëkk koo takk musul ci am ak kenn doom, kooku mooy tabaarakallaahu Safiyatu. Wax naa la kon Ramlatu, wax naa la tabaarakallaahu Safiyatu. Moom la maam Xalifa ne wastafal Mustafa Safiyatan idka na laha inda dixyatin ixdaau aw lamat tamra waswayqa la alayha fi qufulin wala xitqu minha xibaau. Kon mu ne Mustafa tànn na Safiya wala ma jinaas yooyu rek fekk maa ngi ca cërëb Dixyatu, yonentoon ko céetalee tàndarma ak ruy ba ñuy ñib si, Umu Sulaymin moo ko ko jox.
Ba muy génn àdduna mi 60 at la yóbbu àllaaxira. Moo tax mu ne summa maatat wal umru makkun wa fii tay bata minha ladal baqii sawaa'u. Tay ba lañ ko denc. Wa atatha min baadi 50 aaman rahmatun suma rëfatun wastifaa'u. Mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee 50 at ci la génn àdduna. Yonentu bi sànni na buum Maymunatu. Maymunatu mi jigéen gu tedd la. Ibnu Abbas mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi ko takk laqiya nabi sallallahu alayhi wa sallam ina tamara umratal qadiyati, ca umra ak jubóo ga foofa, ca umra googu ci la ko yonentu bi takk. Tuddee nañ ko umratul qadiyati, mooy umra ak jubóo gi, waaye kenn du ko tuddee umra ak fay, ndax umra kenn du ko fay. Su ko defee nag dañ koy tuddee sax umratul sulxi, mooy xéwénoo ga. Boo demee Ikli loolu la wax. Su ko defee yonentu nag bam koy takk li gën a wér xarmalutoon de. Maymuna tamit mu ne booba moom tamit xarmalut. Su ko defee nag boo demee imaamu Suhayli génnee na, mu ne Buxaari yu ak Muslim génnee nañ, mu ne yaa rasulallahi ay mat Maymunatu bintu Xaaris min abi Ruhumin ibnu Abdil Usa wa hal laka fi taswijiha. Dañ koo gaaral yonantu bi ne ko Maymuna de dafa jeget, jëkkëram génn na àdduna, ndax doo ko takk? Ci la ko yonantu bi sànni buum. Li gën a wér booba mi ngi ci xurum ji, waaye taxutoon mu xarmal. Wax jooju moo gën a wér. Léegi nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ma nga wéet ak moom ci place bu ñu tuddee Saraf. 3 fan yi la ko waa Màkka mayoon mu am fa. Bi 3 fan yi jeex tombeek mu takk soxna si, la leen wax ne waaw yéen du ngeen woo waa Màkka yi ngeen ñëw fii ma teral leen. Yàlla may na ma ab soxna, ma defar ñam ñi bokk lekk, ngeen xewlu door a mën a dem. Ñoom ñu ne ko soxlawuñ sa ñam, doo fi mën a yendu, ñibil, soxlaatuñ ci yow dara. Te booba may nañ ko maanaam Maymuna. Ci la yonent bi ñëw ba place bu ñu tuddee Saraf, diggante moom ak Màkka 10 maayil lay toll, ñi ne 6, ñi ne 7. Moom soriwut ak wetu yalam lam la. Su ko defee tamit booba lay doon. Su ko defee Ibnu Omar mooy wax, Ibnu Mas'ud Ibnu Omar Athaqafi, Abu Ruhmin huwa Ibnu Abdul Usa. Su ko defee nag Maymuna mii foofa la ko yonent bi takkee ci gannaaw bi mu jeexalee ci xam umratul qadiyati ga, waaye waa Màkka mayuñ ko mu wéet ak moom foofa ca dëkk ba. Dafa mujj génn ba place bu ñu tuddee Saraf, foofa la wéetee moom. Loolu la ko Yàlla def. Moom ba muy génn àdduna am na 51 at. Ibnu Abbas moo ko jullee. Baratu lañ ko daan njëkk di wax, yonentu bi moo ko soppi tur wane tuddee na ko Maymunatu. Loolu mooy li gën a wér. Maam Alaaji Maalik ngay wax ne salla alayha Ibnu Abbasin wa qad du'iyat min qablu baratu ma ashat siwaa yalami. Mu ne nag moom li gën a wér lim dundul yëpp boo ko calculé 70 at la yalami la dund. Yaa 10 la, laam 30 la, miim 40 la. Kon loolu la ko Yàlla defal. Moom nag mi ngi koy takk booba mi ngi ci nekk jeeg, jëkkëram génn àdduna. Mi ngi nekkoon ki ko doon denc Ibnu Omar moo ko doon denc, mooy Mas'ud Ibnu Omar Ibnu Umayri as-Saqafi, moom la ñuy dàkkantalee Abu Ruhamin Ibnu Abdul Uza. Su ko defee nag jàmbaar la lool. Moom soxna si solo na 70 hadis ak 6 la jëlee ci yonantu bi. Maam Alaaji Maalik wax na ko, Ne waqad rawat addalaw min rabbi salli ala man nuuruhu fatihul axlaaqi min adami. Kon loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee yonentoon koy takk ca umratul qadaa ba tombeeg 7 at ci gàddaay gi, gannaaw biñ bàyyee ko Xaybar, bu tolloog ci weeru diggi booba ci la ko yonentu bi sànni buum. Kooku mooy Maymunatu bintul Xaaris ibni Xasnin Ibnu Bujayri Ibnu Husamin Ibnu Rubata Ibnu Abdillahi Ibnu Hilal Ibnu Amir Ibnu Sasaata alhilaliyatu. Yaayam a ngi tudd Hind bintu Awfin Ibnu Zuhayru Ibnu Xaaris Ibnu Hamatata Ibnu Xumayri. Kii moom la ko Yàlla defal. Waaye gis nga lu xéemee ngi fi ko yonantu bi céetalee wéet ak moom, même ci place boobu la génnee àdduna, même ne nañ ci même ci place boobu tamit lañ ko denc. Léeg-léeg place day topp nit, Yàlla mooy dogalee noona. Keroog ba mu génnee àdduna, Ibnu Abbas moo ko jullee. Su ko defee keroog la leen wax ne yéen a ngi yëkkati tàdd gi, waaye bu leen ko yëngal. Soxnaa yonantu bi moo ci nekk. Fa ida rafaatum naxshaha fala tusaasiuha. Lii la leen wax keroog, def leen nànk de. Mu ne leen yonantu bi am na juróom-ñeenti soxna yi mu wan gannaaw ci la bokk. Juróom-ñeent ña nag, juróom-ñett ya rek ñoo xamoon aye, waaye ki leen juróom-ñeenteel amutoon aye mooy Sawdatu, dafa jëloon mayam nga may ko Aïchatu. Maymunatu fi yonantu bi wéeteeg moom ñi céetalee ko fa, foofa tabaarakallaahu la génnee àdduna, foofa timit tabaarakallaahu lañ ko denc. Solo na 70 hadis ak 6, jàmbaar la lool. Jëlee ko ci yonantu bi. Kuy nekk ak kilifa ngaa fexe, ngaa war a fexe di wattu ay wattoom, di wattu ay waxam, mooy li lay jariñ. Li gën a wér bi ko yonantu bi takk dafa xeweeku xarmalu toon. Wax jooju moo gën a wér, fekk bàyyeekoo na ci umra gi tabaarakallaahu ci weeru digg wi xatam 7 ci gàddaay ga gannaaw Xaybar, mu xeweeku moom mi tamit xeweeku, te moom ci boppam sax moo ko nettalil boppam ne yonantu bi takk na ma fekk xarmalut, man mi tamit xarmalu ma. Bi mu ko takkee nag booba lim bëggoon defee céetale ga ci place foofa ca Màkka, waaye tabaarakallaahu waa Màkka yi yónni Xuwaytibu Ibnu Abdil Uzza ak Suhaylu Ibnu Amrin, ñoom ñoo ñëw ci booba jébalooguñ, bàyyi ko ci waa Quraysh yi ca bisab ñetteel ba ne yow yonantu bi in qada ajaluka faxruj anna, diir biñ la mayoon ci dëkk bi jeex na, génnal dëkk bi. Yonantu bi ne wa ma alaykum law taraktumuni fa arastu bayna adhurikum wa sana'tu lakum taaman fa xadartumuhu fa qaalu la xaajata lana bika wala bi taamika. Ñu mu yonantu bi ne waaw, du ngeen ma bàyyi ma céetale sama séet bi fii ci seen kanam, ma defar ay ñam ngeen ñëw teewe ko. Ñoom ñu ne ko soxlawuñ la, soxlawuñu fi sa ñam wi. Keroog sax Ibnu Ubaada mer na lool. Keroog la wax Suhaylu ne ko kàcc nga, yow amoo yaay. Wa qaalu Suhaylu la kadabta laa umma laka, arab day waxee noonu, laysat bi ardika wala ardi abika. Waay waay yow fii dafa nekk sa suuf, du sa suuf, du sa suuf bàyyi. Ci la yonantu bi muñ na ko defal nànk rek, ñoom suñuy gan lañ, ndax ñooñu fekk ci suñ place. Kenn du yonantu bi ci mën a xajoo nit ki, moo tax mu ne ko defal nànk rek, ñooñu fekk ci suñ place bi. Kon lu métti métti war nañ leen a teral. Laa tu'zi qawmana zaaruna fi rihalina. Lii la yonantu bi keroog wax Saadu Ibnu Ubaada mi nga xam ne tabaarakallaahu moo jël kàddu yi ñàng yooyu jëmee ko ci Suhaylu. Moom Maymunatu mii nag ku tedd la, waaye Yàlla may na ko mbokk yoo xam ne yu tedd lañ, yii mu bokk ak ñoom baay, ñii mu bokk ak ñoom ndey ak baay. Mbokkam yooyu Umul Fadli ca la bokk, moom lañ wax Lubaanatul Kubra. Abbas Ibnu Abdul Muttalib moo ko doon denc. Ci la am Fadlu, ci la am Abdullahi, ci la am Ubaydullahi, ci la am Ma'bad, ci la am Qusum, ci la am Abdullahi ñaareel. Mbokkam ya bokk na ca Lubaanatu Suxra, kee Kubra la, kii Suxra la. Walid Ibnu Mughira moo ko doon denc, mooy yaay Xaalid Ibnu Walid, nga xam ne kon jàmbaar la. Jàmbaar jooju ñetteel ba mooy Ismatu bintu Xaaris.
Ubay ibnu Xalaf moomu yonentu rayoon moo ko doon denc, moo jur Aba Ubayi. Waaw, da ngay dégg Aba Ubayin. Waaye tamit am na mbokk mu ñu tuddee Izzatu bintu Haris, sahabiyatu bu màgg la. Ziyad ibnu Abdul Malik ibnu Abdullah ibnu Malik al-Hilali moo ko doon denc. Ñii ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ak Husaylatu, tabaarakallaahu, ku tedd la moom tamit. Am na ñu mbokk ak yaay rek, ñam bokk ak yaay Asmaaw bintu Xumaysin ca la bokk. Jaafar ko doon denc ibnu Abi Talib, mu amal ko doom gi ñu tuddee Abdullahi ibnu Jaafar, Muhammad ak Awnu. Ba mu génnee àdduna moom Asmaaw moomu, Aboubacar denc ko, mu amal ko doom gi ñu tuddee Muhammad. Mu génn àdduna moom Aboubacar, Aliyu denc ko, am ca doom gi ñu tuddee Yaxya ak Awnu. Doom ju tedd la. Gis nga saxaaba yi rek, gaaf gi nekk ñoom seen yoon nekku ca, ñoo fi nekk gaaflu rek. Waaye bokk na ca mbokkam ya Salma bintu Umaysi, Hamsatu mi saydu suhada moo ko doon denc, mu xamal ko Muhammad, am naag moom doom. Su ko defee bam ko bam ko bam ko bam bam ba Hamsa deexee, Sidaat Hamsa génn àdduna, Sidaat ibnu Hadi Allaysiyu denc ko, mu xam ak moom doo ngi tuddee Abdoulaye ak Abdourahman. Ñii ay mbokkam lañ di mbokk bintu Umaysi. Moo tax moom mooma tamit mujj gi nekk ci roon Abdoulaye ibnu Kaab denc ko. Kon bokk na ci mbokki Maymunati tamit Saynabu umul masakin min jàngoon. Moo tax yaayam daal ku ko gën a tedd goro amut, ku gën a tedd goro tabaarakallaahu yaayi soxna si ma tudd, ku ko gën a tedd goro amut. Yaayam mooy Hind bintu Awfu, mooy yaayu Maymuna. Maymuna mii di soxnaa yonent bi, ku ko gën a tedd goro amut, moo gën goro ci kaw suuf. Koo xam ne Muhammad sa goro la, ndax mooy denc sa doom di Maymuna. Waaye Aboubacar Siddiq sa goro la, denc na sa doom. Hamsatu sa goro la, denc na sa doom. Abbas sa goro la, denc na sa doom. Ali ibn Abi Talib sa goro la, denc na sa doom. Jaafar sa goro la, denc na sa doom. Shidaad ibnu Hadi sa goro la, denc na sa doom. Amul kenn ko xam goro yu mel nii. Moom mennam tabaarakallaahu Hind bint Awf mi yaayi Maymuna, moom kenn kese moo am goro yu mel nii. Kon nag Maymuna mii li gën a wér, soxnaay yonantu bi moo ci mujj a génn àdduna. Waxoon naa la am na ñu wax ne Ummu Salmata mujj a génn àdduna, waaye daal la gën a wér mooy Maymuna. Maam Xalifa wax na ko: suma Maymunatun wa fii sarafin qad waqaa al aqdu wa tawaawal binaau summa maatat wal umru minha thamaanu na wa fiha lil ummuhaati intihaau. Kon Maymuna ngoog moom la yonantu mujj a takk. Maymuna mii place bu ñu tuddee saraf lañ ko takkee, place bu ñu tuddee saraf lañ ko la wéet ak yonantu bi. Foofa tamit la génn àdduna, foofa lañ ko denc. Ba muy génn àdduna yóbbu na àllaaxira 80 at. Loolu la ko Yàlla defal. Kon nag kenn du Maymuna ci tedd. Tabaarakallaahu. Ibnu Isxaaqa mu ne innaha wahabat nafsaha li nabi, moom moo may yonantu bi boppam. Mu ne moo may yonantu bi boppam. Loolu la Ibnu Abbas gëm. Abi Ruhumi moo ko doon denc, Ibnu Abdul Usa. Su ko defee gannaaw si ko la ko yonantu bi sànni buum. Dikkal na yonantu bi moom Maymuna, fekk mi ngi ci kaw gëlëm. Ba mu ñëwee mu may boppam, ñu ne yonantu bi. Ñii ne déedéet, Abbas tabaarakallaahu moo ko wakiil yonantu bi mu denc ko. Su ko defee nag, ndax nekkoon na di Abbas mi moo doon denc, xam nga mbokkam ma moo doon denc rakkam, te wax naa la ko mooy Lubaanatul Kubra bi nga xam ne mooy yaayu Umul Fadli. Su ko defee nag yaayam moom Maymunatu ak Lubaanatu yëpp muy goro yu tedd yooyu, seen yaay moo tudd Hind bintu Awfin. Moo tax maam Khalifa mi ngi wax saraba ne inna akrama ajusin fil ardi asharan Hind bintu Awfin. Gorom yu moom laa la tuddal noonu, ab Muhammad gorom la. Tabaarakallaahu Aboubacar mi nga xam ne denc na Asmaa bintu Umaysi, Jaafar gorom la, demeet ba ni ma la ko limalee jeex, ak Abbas ak ñu mel ni ñoom. Kon nag yonentu bi takk na ko ca saraf, fa la wéeteeg moom samp bergennam ba. Foofa tamit la génn àdduna, foofa tamit lañ ko rob. Saraf ak Makka 10 maay lay tolloog. Su ko defee génn na àdduna cag bi gàddaay gi amee 51 at. Su ko defee ñii mooy soxnaay yonantu bi. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na ay taara.
Maariyatu ca la bokk, Rayhaanatu ca la bokk. Moo tax maam Xalifa ne wata sarra Maariyatan umma Ibrahima wahiyal xibtiyatul xasnaaw. Yonentu bi taara hoona Maariya. Maariyatu mi buur bale ñi tuddee Muqawqis ca Égypte moo ko ko may. Te waxoon naa la ko, Maariyatu ku taaru xoon la. Aïchatu mu ne sama wujj yëpp moo ma ci gënoon a jaaxal, moom Maariyatu. Moom sax bi mu ñëwee yonentu bi kenn du moom, da koo mujj luyel ko ca dëkkuwaayam ya, dëkkutoon ak soxnaam yi benn place fu ñuy tuddee Aliya, fa la ko yonentu bi yóbbu woon moom Maariya, mu dem dëkki foofa, bokkutoo nag soxnaa yonentu bi dëkkuwaay. Ca wàllu Madinatul Munawwara fa la nekkoon. Kaanat fi dawaahil Madina. Jëlee nañ ci Abdullahi ibnu Abdurahman ibnu Abi Sasaata mu ne Muqawqis moom ci boppam moo ko ko may. Booba gàddaay gaa ngi am 7 at, mu may ko ñaari jaam, kenn ki ñaari jéebéer, mooy Maria ak Sirin. Sirin la jox Xasaan ibnu Saabit, Maria yonent bi def ko taara. Àndale na ca may ga 1000 dinaar ci ay goros ak lu mat 20 ci ay yére. May ko baax la bu ñu tuddee dul-dul ak mbaam mu ñu tuddee Ufayru, dañ koy wax tamit Yaxfuur. Joxal na ko benn jaam, dañ koo tàppoon, ma buur lañ koy wax, mag la woon nag, di mbokkam Maria, ñu ne doomi bàyyi taxam la. Su ko defee lu ca mën a xam, Xaatib ibnu Abi Baltaxata la yonent bi yónni woon, moo yóbbu leetar ba. Bam demee buur bi daal taxut mu tuub ca saasa, waaye yëkkati na cadeau yi jox ko yonent bi. Waaye nag Xaatib moom ci yoon wi la gaaralee Maria lislaam, Maria tuub. Su ko defee mbokkam mi nag di Mabuur moom dafa tuubutoon ca saasa, ba mu ko gaaralee nanguta tuub, ba mu ñëwee Madina ci la door a tuub. Bokk na ci jaami jéebéer, jaami yonantu bi. Yonantu bi nag tabaarakallaahu bëggoon na lool Maria. Jigéen la woon goo xam ne dafa weex tal, rafet lool. Ba mu ñëwee yonantu bi dëkkalewut ko sax ak wujjam ya, mais ca Aliya la ko dëkkal. Moo tax ami soxna ku ne nga luyel ko appartement, wala ñi nekk fii ñi nekk fale. Yonantu bi def na ñaar yëpp ñu mën koo roy ci moom. Boole na ay soxna, teqale na ay soxna, boole na yeneen soxna yi dëkk benn place, kii mu teqale ko moom mu nekk place ab boppam. Ku taaru woon la tabaarakallaahu. Moom mu defal ko foofa place am, mu mel nam war a mel. Yonantu bi di fa dem nag tabaarakallaahu, comme moom ab jéebéer la, du aye. Bu ko yonantu bi soxlaa rek la fay dem, waaye du bokk ak yeneen soxna yi di aye. Loolu la ko defal. Maariya mii nag ñu toog tuuti mu ñëw xamal yonantu bi ne dafa nekk jigéen, xam na daal lu ànd ak moom, nekk na jigéen. Loolu mel ni lu ñëwee kaw nag yonantu bi, mu mel ni daal njortu ñaaw na lool, wala njortu ñaaw na lool ci ki nga xam ne moom la nekkatoo nag, muy doomi bàyyi taxam ñu koy tuddee Mabuur. La ñëpp jàppoon ne li ne ci moom ci moom la baxee ko. Yonantu bi xar-xaram ba soppeeku keroog ba ko soxna si ne dafa nekk jigéen. Mu dajeeg Seyduna Omar. Omar ne ko sa xar-xaram bi soppeeku na, lu ko waral? Mu ne ko Maariyatu de moom ma wax ne dafa nekk jigéen, te man daal loolu jaaxal na ma. Omar nag ku fiir la, ca la jël jaasi ji rek fekk Mabuur mii nga xam ne doomi bàyyi taxam la, ñoom lañu indee ndoor, ca la ko caw jaasi ja mu daanu, mu ca la dee sax. Ndeketoo kooka ñi daan tuumal ci moom dañ koo gubbi, xamul sax ay awra, dañ koo dagg complètement, dañ koo daggoon, xamul sax awra. Mu ñëw ne ko ray naa ko de, waaye kooka amul ay kii de, amul ay bagage de. Yonent bi ne ay kooka yëg naa lépp, Jibril ñëw na sax ba xamal ma information bi, nee na ëmb bi ci man mii la baxee ko, sama doom yëpp mooy ki ma ciy gën a niru. Wax na ne bu juddoo sama borom jox na ma ndigal ma tuddee ko sama maam Ibrahima. Su ko defee nag gis nga ko moom 2 at ak ay weer la dund rek génn àdduna.
Keroog bañ koy denc, yonantu bi jooy na jooy yu métti. Ñu ne ko yow mi yonantu bi Yàlla, bu sa doom génne àdduna ngay jooy, ñun nuñ war a def? Mu ne xol bi de la Yàlla bindal yërmande rek, waaye làmmiñ wi du wax mukk lu ko borom bi jéppee. Kooku mooy Mariya. Yonantu bi setal na ko ne inna Allaha baraa Mariya. Kon nag inna Allaha baraaha wa qaribaha, jegeñaaleem boobu di Ibnu ammin laha, di Mabuur miñ foogoon ne mbir mi ci moom la baxee ko, moom tamit Yàlla setal ne ko ndeke dañ koo gubbi. Kon nag lii mooy soxnaa yonantu bi. Amaan na taara bu ñuy tuddee tabaarakallaahu, moom yonantu bi Rayhaanatu bintu Sam'un, mi ngi bokk ci Bani Quraysata. Moom tamit moom mi ngi génn àdduna njëkk yonantu bi génn àdduna, mooy ñetteelu soxnaam bu génn àdduna gannaaw Seynabu umul masakin, Xadijatu, Rayhaanatu. Naka noonu tamit yonantu bi mi ngi ko am gannaaw bi mu bàyyee ko xajjatul wadaa ca xatam fukkeel ma génn na àdduna njëkk yonantu bi génn àdduna, même ci xatam fukkeel ma la génn àdduna, ñu denc ko ca Baqiya. Am na beneen jéebéer bu ñuy tuddee Nafisatu, Seynabu bintu Jaxsin moo ko mayoon yonantu bi, mu nekk di ab taaraam. Kon lii mooy soxnaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye nag mooy ñim denc. Soxna yi ñetti xaaj lañ. Am na ci xaaj boo xam ne da leen a takk laata muy wéet ak ñoom, sëy ba tas. Am na ki ñoo xam ne wéet na ak ñoom door leen a fase. Am na ki ñoo xam ne wéet na ak ñoom fasewul leen, waaye dañoo génn àdduna ci loxo, muy ñetti soxna ya. Xam nañ ci ñoo xam ne wéet na ak ñoom fasewul leen, ñoo ko mujj ténji. Ba tax na daal boo demee ci ulamaa yi dañ ne yonantu bi lim dégg ci alxayri mat na 33 sëy la yonantu bi amoon ci ay soxna. Ñii ne 30 la, ñii ne lim dégg ci alxayri lima sëhin la, muy 65 soxna la yonantu bi dégg ci alxayri. Kon nag wata sarra mariyatan umma ibra hima wahiyal qibtiyatul xasnaawu summa rayxaanatun wa fiha ixtilaafun dhakaratu fi sirati alqudamaau summa tammat azwaajuhu wa saraari wa sadaqul jamii bir ramzi saa'u. Kon soxna yaa ngoog jeex na. Yonantu bi lii la am ci ay soxna. Lu ca mën a am mbooleem soxnaam yi 500 dinaar la leen cane, ba mooy Ramlatu 400 la, Najaasiyu moo ko ko canal, ba mooy Safiyatu. Safiyatu mile moom ak ngoreelam mooy canam. Bu ko mooyee nag yeneen soxna ya ca tegu yëpp, ya ca des yëpp, yonentu mi ngi leen canee 500. 500 nag lim bu baax la. Boo jëlee yaa fataaxu, boo ko xisaabee mu jox la 500. Boo ci boolee yaaga, ndax yaagi 11 la, tabaarakallaahu, nga jël fataaxu mu jox la tabaarakallaahu te 500 yu manqué 11 mooy fataaxu. Ndax faagi 80 la, taa 400 la, xaagi gu mujj 8 la, alif gi ñëw di 1 muy 9, fekk 400 ak yële muy 480, maanaam ak juróom ak juróom-ñeent, nga boole ca yaaga rek muy 11, muy 500. Ba tey boo jëlee salaamu latifu, ñoom ñaar boo leen boolee ñaari tur Yàlla yooyu 500 la lay jox. Muy tekki ne sëyam yépp ci fataahu yaa fataahu ci la ko takk ci can. Loolu nag mooy sëy ba fokk mu xam hubbeeku ci àdduna, xam ko ci àllaaxira. Waaye salaamu latifu la, fokk mu xam jàmm, fokk mu xam ak ñëwenti ak barke. Moo tax kon yonentu bi daram asaarut. Boo ma toppee suba ci waxtu bi ma dugg ak yow ci bàyyi taxi yonentu bi yim amoon, ñi ca tuub ak ñi tuubut ñëpp ma wax la ko. Su ma ca bàyyee ko wax la ndiyaayam ya, ñi ca tuub ak ñi tuubut yëpp suba ci waxtu la doon incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب.